La wax madame la ministre, ñun nag HLM tey bu ñu doon dugg ci politique, dama tàmmoon di wax ci sama ay discours, amuñu ci woon ambition, wante olof yi ñooy wax deret su jaxasoo xaste jeex. Ku ñu ci dugaloon nag muy honorable député Farba Ngom, te bu mu ñu ci dugal tam daf ñu woo waxtaan ak ñun, nañu tey HLM soo leen duggee amu leen fa benn noon, amu leen dara, benn but rek laa leen sant mooy na ngeen booloo, na ngeen jàppante, te ci loolu la ñuy dox. Fas yéenewuñu loo xam ne luy tàkkale wala dara, wala sun làmmiñ bii ñu ciy génne loo xam ne day lor ci politiciens yi wala dara, ndax loolu nag dañ ko donn. Dinañ politique nag ñun tey sun yéene ci HLM mooy ñun ñëpp ñu nekk benn. Ba tey suñu demee élection le 24 février, tey président Macky Sall am ndam, ñun loolu la ñuy ñaan. Madame la ministre, waa HLM nag ñi ngi nii, femmes yi ñi ngi nii ñëw nañ, waa naaj bi ñëw nañ, mouvement yëpp ñëw nañ, wante tam wax nañ ma seen benn doléance boo xam ne tam bëgg naa la ko wax. Ay femmes yu brave lañ, ñu nekk fii, lu ñu bëgg rek mooy ñu jàppale leen, parce que liggéey la ñu xam ak daan seen doole, te nee nañ kenn mësu leen boole ci dara. Kon tey ñu ngi lay ñaan ci financement yi, bëgg nañ nga booleel ñu ci suñ jigéen yi nga xam ne ñun ñoom rek la ñu am.
Kon maa leen nuyu bu baax. Seet si nag sama rak Cheikh Mbaye, ñu xale bu baax, xale bu yaru, ku bëgg ay waajuram, ku fonk ñu mu dëkkal, fonk ay mbokkam. Nag fii ma ñëw tey, fii dama fi war a ñëw. Waa HLM bu ñu gëmoon yépp ma ñëw yendu fi ba ngoon dem ñibbi. Ñëw fi nag seet si waa HLM, parce que nag man lu ma dugg dama ciy dugg ba mu neex ba mu jeex tàkk. Man engagement la am ci président Macky Sall, dama koo gëm, dama koo bëgg, dama koo jàppale. Du ma tëdd, du ma nelaw, bugguma dara du président am deuxième mandat premier tour. Loolu rek moo ma ñor, leneen jarul. Ci laa guddi di ko jox bëccëg, parce que man as góor laa, ku ma lebal lu baax ma fay la ko. Te kenn du président Macky Sall nag ci ñun nag waa Sénégal, du kenn nag ci taxawaayam, ci liggéeyam, ci yaram ak tegginam ak jox nit cër. Tonton Mansour wax na ko léegi. Ñu bëgg ko nag di ko jàppale, bëgg Sénégal aussi nag, parce que bëgg président baax na, waaye bëgg Sénégal moo jiitu, ndax Sénégal avant tout. Mu def ci nag jëf ci loo xam ne kenn mësu ko cee jëf ci fànn boo laal rek, président def na ci loo xam ne yéeme na. Damay mujj barki dem rek waa Touba Mouride Ila Touba, ku ko mës a xalaat, kan moo ko mës a def? Amul ku ci dugg te kontaanoo, amul ku ci dugg sa xol mi neexul, amul. Loolu son excellence le président moo ko jëf ci askan wi. Nga dugg nag dem Tivaouane suñu dëkk, ñu bëgg ci loolu, kontaan ci lool, am ci fierté bu rëy, defal ñu lu ñu kenn mësul defal. Ñun nag ku ñu mën lebal lu baax ñu fay la ko. Ñu jël loolu yëpp ndax loolu suñu bopp la, waaye nag dañu askan wi. Président jëf ci askan wi loo xam ne dafa yéeme ci développement social réew, parce que réew nag dafa am yoon yu muy jaar. Dëgg la, infrastructure baax na, def na ci loo xam ne kenn mësu ko cee jëf. Lim naa ci benn mu Ila Touba, lim naa ci pont Casamance bi nga xam ne moo relier la Casamance et le symboliser Casamance ak Gambie, nga xam dañu woon du mës a am, président def ko léegi mu egg. Nga dugg ci réew foo dugg rek, foo mës na xalaat ne amul yoon, di président def na fa yoon, def na fa pont, jëf na fi loo xam ne benn président de 1960 à nos jours defu ko. Ñu dugg barki dem, ma ñëw nag indi sama contribution année sociale. Nee na tey damay dem na HLM def consultation médicale. Loolu yëpp topp ci tànk président rek la nag, ci jëfam, ci fonk askan ak dimbali nit ñi. Ma indi fi ay médecins nag qualifiés, indi ay lunettes maye ko fi, indi fi ay experts, indi fi ay médecins yoo xam ne qualifiés dans chaque domaine de la médecine. Ñëw na tey fii HLM defi consultation gratuite, ma maye lépp. Ñëw na seet si jigéen ñi, ne wax nañu xam suñu bopp, nañu gëm suñu réew, nañ jàppale son excellence le président Macky Sall, parce que kenn du moom. Nañ ko jàppale mu am ndam, parce que bu amee ndam Sénégal am ndam. Ñu ngi sur la voie de l'émergence, kenn mënu ko nattable ko, du ci biir réew mi, du ci bitim réew mi, ñëpp ko naw. Nit nag Sénégal nag ni sax du ñu xam li ñu am lu mu doon, waaye président bu génnee Sénégal rek ñu xam kan mooy président du Sénégal, mooy son excellence le président Macky Sall, ci taxawaayam, ci jëfam ak ci am fullam ak faydam ak défendre réewam. Président, soo dee éducation la mu ci def kenn mësu koo def. An abri provisoire amatul presque Sénégal.
Kan moo fi yokk bourse étudiants yi ku dul moom? Kan moo yokk lii étudiants yi amoon ku dul moom? Su ma dee lim du may juum ci le président def ci lu baax ci le domaine social. Mu ne ma madame la ministre nag, damaa bëgg a jàpp nag ci liggéey bi. May sénégalaise dëkk Ndakaaru nag, juddoo fi, màggee fi, ñëpp ne samay mbokk. Ma woo ñëpp nag jàppale président. Ma woo jigéen ñëpp ñu ànd takku falaat son excellence le président, parce que mën nañ ko, ndax ñu ñooy politique bi, ñoo ko yor, ñoo yor kër yi, ñoo yor famille yi, ñoo yor askan wi. Te ñun bu ñu nee président day falu, day falu. Ñun jigéen ñi bu ñu tagoo rek président falu, mu falu. Ma leen woon ci liggéey boobu nañu bu ñu kenn perturbé, bu ñu kenn jaxase. Wax ji lu muy bari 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 rek nag, à l'heure du bilan dañu xam ne kenn du excellence président Macky Sall ci jëfam jëm def Sénégal, ci liggéeyam, ci kenn du ci moom. Ci yaram nag ak teggi na moo tax mu ne patt noppi, parce que booy jëf doo ci boole ay wax. Nañu bàyyi ñu wax rek, ñu jëf rek. Te fanaa nit ñi nag dafatuñu léegi, xàmmee nañu, xam nañu li baax si ñoom, xam nañ Sénégal fi mu nekkoon démb ak fi mu nekk tey, xam nañ li mu fi def lépp. Ku ne teg nga sa bët, te ku ne di nga choisir. Def naa la bonne carte, mooy la carte de la majorité présidentielle bi ànd son excellence président Macky. Parce que nag honorable député Farba Ngom la ma waxoon ci commencement ba léegi dara dindee ko. Ñun ñëpp dañu bokk ndeeg bàyyi, parce que bu ñu jàppalantee rek yëf yi dox, bu ñu jàppalantee rek jëf bi gaa di gaaw, léegi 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 ñu gañe. Ma sant waa HLM yëpp nag, di gërëm jigéen ñi, seen mobilisation rafet na, kontaan naa si yéen. Incha Allah suba si ngoon li ma indi naa leen ko wax, indi naa leen ay bagage, indi naa leen financement, indi naa leen ay machine, indi naa leen ay lu ne, indi naa leen ci lu baax. Maa leen bàyyi ba suba ma jox leen ko.